Bëgg am buzz, da ngay saaga Ousmane Sonko. Ku bëgg siiw, da ngay kalaame Ousmane Sonko. Journal bëgg ñu lire la, da ngay saaga Ousmane Sonko. Ku bëgg a jaxase say titres yu ñaaw, da nga koy jëmale ci Ousmane Sonko. Finalement moom doomu Sénégal la wala du doomu Sénégal? Mbubb boo ko soloo jékkul, bul ko solal kaneen. Fu ñu arrêter les mensonges ci doomu jàmbur. Da nga juddoo Sénégal, mu juddoo Sénégal. Doob sàcc dub sàcc, doo ko bon du ko bon. Da nga jàng, mu jàng. Nga nekk ci dëkk bi, mu nekk ci dëkk bi. Nga choisir bay, mu choisir sàmmi. Nga aw fii, mu aw fii. Nga màgg, mu màgg. Nga tànn benn métier, mu tànni politique. Situation coowul politique mënut a tax nga transformer nit ki benn vampire ou benn vautour. Lu la neex nga teg ko ci kawam. Mënoo fekk kuréel bu Moustapha Guirassy bokk, mënoo fekk kuréel gu Aïda Mbodj bokk, mënoo fekk kuréel bu Déthié Fall bokk, mënoo fekk kuréel bu PUR bokk, mënoo fekk kuréel bu Khalifa Sall bokk, ngay taxé kuréel boobu ay hypocrite. Ci bu ma comprendre, parce que man titre ba léegi daf ma jaaxalam. Man comprendre ma vraiment, comprendre Man comprendre ma sax titre bi nag.
Ak lu ko indi foofu?
À l'image de qui sax?
Lu mu bëgg a wax laa war laa comprendre dëggantaan.
Ou bien de quoi?
Mais ci li ma foog, xëy na pour alliance bu mu gëmul la ci nit ñi ca nekk, xëy na ak jëf-jëfu naafeq ci biir, parce que hypocrisie loolu lay tekki ak naafeq lay tekki. Mais dama ni ku taxaw di xas nit ci géopolitique ci Sénégal, parce que lu bon la ngay wax, lépp ci yow dong la nekk. Fii Sénégal kenn du fi valider li ñu bëgg indi fii naan dañuy daan nit ki jaay këram di glorifié wu di bàkk. Pourquoi haine yu toll noonu ci nit ci Sénégal? Loolu ñi ko jëmale ci Macky Sall duñ leen ko cautionnel, ñi ko jëmale ci Idrissa Seck duñ leen ko cautionnel, ñi ko jëmale ci kaneen duñ la ko cautionnel. Donc duñ ko cautionnel ñi ko jëmale ci Ousmane Sonko. Loolu du dëgg, du yoon. Xeetu démarche mbañeel yoo xam doo comprendre, di bind ay titres yoo xam doo comprendre. Vraiment je voulais pas, bëgguma woon sax commenter ci journal bi parce que man intéressé wu ma sérieusement. Man je donne mon avis. Kenn ku nekk libre nga aussi pour bind lu la neex. Ku nekk libre nga aussi pour attaquer ku la neex. Ku nekk libre nga aussi pour taxer nit ki lu la neex ci ñàkk gëm fi mu jëm ci wàllu politique. Mais dooley Ousmane Sonko Sénégal ak cofeel gi nit ñi am ci moom, loolu boo ko binduloo picc muy naaw sax mu jël weyam capp ko ci encre bindal la ko. Loolu kenn amu ci pexe. Xalifa, nit ñi duñu ay militant wu, man duma militant wu Pastef, na leer. Man duma militant wu benn parti, ab mustarchid la, duma militant wu benn parti. Mais gis nga, dëgg dëgg doo nga la tudd. En bi ñuy orienté ci Ousmane Sonko du dëgg, du yoon. Ku mu doonoon yow di yow. Mais xanaa kii moom dëkkul ci dëkk bi. Nañ def politique bu sell. Man bu may def émission, nit wax ci président Macky Sall lu dul yoon, je te coupe. Non seulement bu dul li mu nekk sax président de la République, mais au moins c'est un homme politique boo xam ne am na jaar-jaaram. Démb am na sama benn soppi bi mu wax ci daw ni pourquoi ñu recalé Daouda, ñu ko recalé Cheikh Bamba Dièye. Daouda Ndiaye Diall laa koy déet. Cheikh Bamba Dièye gënt dëkk Daouda Ndiaye Sénégal, ah. Ëpp ko fi ay mbokk, ah, ëpp ko fi ay connaissances ni relation. Professeur Daouda Ndiaye ñëpp xam nañ ko. C'est-à-dire que à chaque fois pour me recadrer, man ci li ma njort ci nit ki, man dama koy wax, li ma xam ci moom itam dama koy wax. Mais itam lu dëgg du dëgg. Tey li ñuy teg ci kaw Ousmane Sonko, ba même boo nekkee parti politique def alliance ak Ousmane Sonko ñu taxé la. Mais ndax lan? C'est-à-dire bañante gi ñu bëgg indi ci géopolitique gu Sénégal ak manque de respect bi moo dul yoon. Loolu dama koy wax de façon globale. Ñiy teg ay kàddu yu dul yoon ci kaw Macky Sall, ñi koy teg ci kaw kaneen, ñëpp laa ci yemale, ak ñi koy teg ci kaw Ousmane Sonko, ñëpp laa ci yemale. Parce que ñun Sénégal dañu war a génn ci stade boobu. Sañ-sañ wax nag, ku nekk am nga ko. Man wax naa la, ñi doon noos ci 31 bi dañu koo tal. Ay pères de famille comme ñoom yu leen deful tus, ña nga fa ñu nekk te taluñu ko, te ñoom ñoo ko sabab.
Loolu liberté d'expression la, da nga koo xeeb. Am na réew yoo xam ne ku fa ni sama président ngi fecc, dootoo ko defati. Ñun am nañu liberté. Liberté boobu nag la ñu dul nangu kenn xañ ñu ko, du gouvernement, du civil. Waaw, tey terrorisme bi ñu bëgg indi ci géopolitique bi, boo attaqué gouvernement ñu tàccu la. Bu kenn dëngalee ci opposition bi, boo ko waxee ñu saaga la. C'est pas possible. Fii kenn ku nekk boo defee naka sulul noonu, daañu wax ni ñun de ci suñu gis-gis na nga doxale du noonu. Moo xam mu jëm ci kii, moo xam mu jëm ci kii. Mais da ngay gis doxalin woo xam ci kaw Ousmane Sonko, da nga leen di laaj ni leen Ousmane Sonko moom sénégalais la wala du sénégalais? Fi la juddoo wala du juddoowu fi? Am na sañ-sañu nekk fi wala amul sañ-sañu nekk? Parce que doo xam yëf yi lan lay niru. Mbañeel googu nag ñuy gonfler toujours, ñuy gonfler ci Sénégal. Billaay daañu toog benn moment boo xam ni daañu ko fi bëgg a génne, génne ko fi tëñu. Benn jour maa ngi lay wax ni la kii remplacer Macky Sall, sasam wi nar a jëkk bu mu doon ñoom nag. Kii remplacer Macky Sall moom bu mu doon ñoom nag, bu mu doon ñooma, wax dëgg Yàlla. Ah déedéet, bu mu doon ñoom.
Na génn.
Non, na génn nag, ñu dund beneen ngelaw lu bees. Mais ki koy remplacer, sasam wi jëkk ci Sénégal fii mooy jikko yi. Foog mu xeex ak waa Sénégal ci jikko. Baye Moussa, man ay kaso yu fees ci defar jikko moo mu gënal kaso yu fees ci tooñu politique. Parce que tey ñu bëri ñu nekk ci kaso yi, politiquement dañu leen a tooñ. Tey ñu ne ci kaso yi ñu bëri dañu leen a tooñ. Ah, ñi ñu jot a génne ñëpp, lu ñu leen wax? Waxuñu leen dara lu ñu def di. Xanaa ni leen toujours tu es à la disposition de la justice. Man lay wax boobu mun naa ñàkk, chaque Sénégalais est à la disposition de la justice. Bu neexoon justice tey, balaa 10 heures yaa ngi ci seeni ay loxo. Ak koo man di doon. Donc Sénégalais bu nekk mu ngi ci disposition justice. Mais bu la justice tegee loxo bala koy teggi itam, yow am nga droit bu la justice dencal. War na laa wax ni la lii laa la doon toppee. Mais tey ñaata nit ñoo nekk ci kaso bi kenn xamul lan moo tax? Ñaata la ñu bàyyi te waxuñu leen lan moo tax? Ñaata ci ay gor ñooy dox ak ay bracelet électronique? Baye Moussa, bracelet électronique, traditionnellement parlant, américain bi antan na ko. Bracelet électronique, traditionnellement parlant, français bi antan na ko wala européen bi de façon globale. Bracelet électronique, traditionnellement parlant, sénégalais antanu ko.
Attanu ko wallaahi.
Parce que du fi gor fii ci Sénégal. Je parle nag traditionnel lay wax. Fii ku ñu fi jéng ñu xoolale jaam. Te ku bañu ñu wowale jaam, bul def loo ñu jaawale nit ki jaam. Bu ñu delloo siwaat liy gàkkal suñu der. Amérique, nit ñu takkal ko fa bracelet électronique mën na ko bañ a impacté parce que jàppul ni maamam dañu ko jéngoon. Mais bu jàppee ne maamam dañu ko jéngoon te li ñu xamoon ci ku ñuy jéng mooy ab jaam. Boo delloo siwaatee ay gor di leen jéng ndax ni dañuy wàññi limub ñu nekk ci kaso yi, est-ce que kaso rek moo war a doon solution ci réew bu ñu war a yar jikko ya ba mu mel ni Suède bi am tuuti léegi ci ay policiers ngir askanam ni mu yaroo? Baye Moussa, réew moo gis mu gën la bëri ay recrutement ci wàllu police, day wane ni askanam dafa réew. Fu mel ni Suède, pratiquement amatul police ndax comportement wu nit yi.
Jikko yi lañ defar.
Am na réew yoo xam ne am na police mais uniquement pour intervenir ci affaire sociale. Moussa ngi xeex ak Xalifa, taf taf nga woote police, xale bi ñu ngi koy maltraité, taf taf diw mbëkk na sa oto taxaw ni la maa tey, taf taf police day ñëw taxaw. Yooyu la ñuy doy, yooyu la ñuy doyee police.